Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, tey ñu ngi fii ci Daaru Waxaab ci liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mouhamadul Mahfous santaane fii. Mu tolloog tey altine le 24 novembre 2025. Ñu nekk ci tool yi nag, nga xam ne fi ñu toll tool yi Laylatul Xadar la, mooy tool yi nga xam ne Soxna May moo ko fi sosoon, bàyyeeku woon ak njabootam. Tool yi nag, li woon sabab si ak soxna si kii ko mooy tool yi loo xamante ni mboolem sëti Sëñ Tuubaa yi ñoo ko daan bay, ñoo ko daan taxawu nii waxtu wi nii. Buñ ko taxawoo ba génne li nga xam ne moom la ñuy wax asaka, muy àq Yàlla, li ci des Soxna May da koy denc ba nu waajal ne Laylatul Xadar mi ngi jub si, mu dem ci daara yi alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, muy Poroxaan, Njaareem, Tuuba, Daaru Muxti, Daaru Marnaan ak yeneeni daara yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi yëpp, rawatina daara yi murid yi. Soxna si yóbbu fa, yóbbu leen ko ngir ñu jàng alxuraan, ngir ñu tàmbalee ko bis bi. Bis bii nag, tool yi nag, Sëñ Muntaxa mi nekk xalifa général des mourides, ku nekk xam na ne nekkoon na ci ñi nga xam ne ñoo doon taxawu tool yi, ak Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallilu nga xam ne moom moo doon jëwriñ ji fii, Serigne Abdou Lahad Mbacke Soyu ak Serigne Cheikhouna Mbacke Serigne Abdou Lahad ak mboolem ñi nga xam ne njabootu Serigne bi la, ñoom ñëpp ñoo daan ñëw fii. Soxna si di wax leen nag yéen a koy liggéey, ndax dama bëgg li nga xam ne moom lañ bëggal taalibe yi ngeen am ko, ndax lii ci la ma Serigne Touba di faye ci Laylatul Xadar, te bu ma ciy fay damaa bëgg ma fayaale leen ci képp koo xamante ni kii nam. Moo tax Dakar naa tool boo xam ne dañuy wax toolu Laylatul Xadar la. Jàpp naa ne yombul gis ci réew mi ñu ne tool bi dañ koo jagleel Laylatul Xadar. Bu ne Laylatul Xadar nag mooy dañ koo jagleel alxuraan rek, ndax lu ci génn ci jàngkatu alxuraan yi ci lay delluwaat. Guddi googu ci la alxuraan waaj, ñu terale ko nag tool yi nga xam ne te Laylatul Xadar léegi dem na ba taarixam kenn mënatut a tudd li nga xam ne moo di Laylatul Xadar te tuddoo Soxna May nga xam ne moom moo ko tàmbale woon ko ca Daaru Marnaan, ba ginnaaw bi Soxna May indi ko fi nga xam ne mooy Daaru Marnaan ak Daaru Muxti, ginnaaw ba mu indi ko fii nga xam ne nag moo di Daaru Waxaab, nekk di ko fi def, ba ginnaaw bi nag la ko yóbbu Touba. Touba nag bu ko yóbbu, xam ngeen ne tawat ko amoon yu bari yoo xamante ni ginnaaw bi nag sëriñ bi Sëñ Abdou Lahad wax ko ne ko indi ko fii ci Touba. Bi mu ko indee Touba yi tamit bëgg koo delloo si waat, Sëñ Abdou Lahad wax ko ne ko Soxna May kuy liggéeyal Sëñ Touba ba indi ko ci boppam, indi ko ka nga doon liggéeyal nga indil ko ko, jàpp naa ne kon di ko defee fii rek, jox nañ la ndigal nga koy defee fii. Soxna May ci la tàmbali nag di ko defee fii, waaye defin wi àdduna bépp di ko fekk. Mu wut këram gële nekk ci gi nekk ci wetu jumaa ja, ba ginnaaw kër googu mu wutal Laylatul Xadar ak kër goo xamante ni kër ga Laylatul Xadar rek la ko màndarga la woon, activité ak lépp loo xamante dafa aju ci Laylatul Xadar wala ko soxna si doon def. Loolu nag tax na doo njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoom ñëpp fekk nañ ko. Xam ngeen ni bis bi tàmbale bi Sëriñ Falilu Mbàkke lan wax ne soxna see jóge Daaru Muxti wala Daaru Marnaan, togg ay togg yoo xamante ni yóbbul ko ko bi muy dem sax wax nañ ne fàttu na, waaye ànd ak loolu lépp boobu oto yi yóbbu. Ahmadou Muxtaan Baw mii wax nañ ne jamono yooyu moo ko jël dugal Soxna May yóbbu ko ci. Gis ngeen Yàlla lim ko ci fayee, tax na mu doon koo xamante ni gudd fan la, koo xam ne Sénégal waxtu nekk mi ngi fàttaliku histoire am. Bokk na ci du ne histoire am lépp ci lool, waaye bokk na ci histoire am li ñu koy fàttali ko muy jëf ji mu jëfal Soxna May, tax na Sénégal mënatu koo fàtte, doonte am na yeneen fii, waaye loolu day wane mu dikk jox ko Sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ko sa ñaari ginaar yi di nga dem ba di ci def lu ëpp ñaari ginaar. Mujj na Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa di ko jox 2000 ginaar, ba léegi yekk di teg teg yeneen ak yeneen. Ginnaaw bi la ko Sëñ Abdou Lahad ba ci Sëñ Abdou Xaadir bi mu fi nekkee, Sëñ Abdou Xaadir demal na fa boppam ca yoor yoor gi bi fa la daan jullee yoor yoor. Sëriñ Saliou Mbacke ñëw fa, Cheikh Mouhamadul Mourtada, ba ci bu mujj bi rek nga xam ne Sëñ Mourtada fi nekk ak Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou dafay ñëw jullee fa la nga xam ne moo di tisbaar, nekk fa ba tisbaar bu julli fa jiite.
Bi demee ba nga xam ne doga ngi bëgg a jot takkusaan, ci la sëñ Mourtala ñëw fi ba fa la nekk, jullee fa la nga xam ne moo di timis. Loola nag ci la soxna May gën a jóg sax daan ne sama liggéey bi di sëñ Tubaa nangu na ko, ndax doomi sëñ Tubaa yi fi ñëw yendoog man ñëw nekk fi ba heure bi, loolu damay mandargaal ne sëñ Tubaa nangu na liggéey bi. Sëñ Laylatul Xadar ci boppam rek tudde nañ ko tool jëmmi Laylatul Xadar. Arabie Saoudi, Màkka fa yonent bi nekk, Laylatul Xadar daayira soxna May bi am na ko boo xamante ni fa la daan jógee. Kon nag lii mooy tool yi ñu nekk ci. Ñuy ñaanal doomam ji nag di Sëriñ Mouhamadul Mahfous, yàlla na ko Yàlla sàmm te wéral ko ña ba mu yàgg taxawee bis bi, ànd ko njabootam gi mu fi nekk. Di ñaanal soxna Bali mi nga xam ne moom it daana taxaw ci bis bi ak seen doom sëñ Cheikh ak soxna Mame Faty, yàlla na Yàlla tabal leen àjjana firdawsi. Di ñaanal seen Cheikh Bali mi fi nekk, yaayam soxna Asu, yàlla na leen Yàlla taxaw ak ñoom ñëpp njaboot gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.